Ndax depuis 2008, moom mi nga xam ne moo di Boy Niang numéro 2 dafa def ay preuve am. Du ma ñëw ci palmarèsam yépp ndax dañuy jukki rek, le temps presse. Buñ la nee moo daan Sa Kajoor numéro 2, ni la moo daan Pape Sène, ni la moo daan Garga Mbossé, ni la moo daan Dolph, ñu ne déet na waaye ni la moo daan Double Less numéro 2, daan Baye Mandione, daan Gouye Gui, daan Sa Thiès. Je pense que loolu rek doy na palmarès.
Dëgg la, loolu rek doy na palmarès. Ñang borom Pikine, ñang taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou xeer bi bu dugg see mu kontaan, boo feccee mu neex, boo bëree mu neex. Boy Niang, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo Sénégalais yi.
Ambiance bi nga xam ne moom lay indi ci làmb, am na ñu nga xam ne bu ñaa touché rek doyal nañu, ndax dafa dégg galañ tubaarkàlla macha allah. Yàlla bu jabaru Cheikh Ñang ngeen nekk ca wetam nag di ko woyal. Du ma dem, fii lay toogee, Boy Niang kii mat na góore.
Ñang nuyul, nuyool, nuyool muy yéen.
Jaajëf Ñang, maa la nuyoo noonu.
Bismillah rahmaani rahim. Père, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ñuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Abi.
Xeert.
Ñu ngi nuyu waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi. Ñu ngi nuyu waa kër maam Cheikh na Wuldu Maamin bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla baax na, dañ bàyyi bala set rek, wax ji mën naa bën a bëri.
Mais tey bésu wax la.
Mais góor moomul xaste, góor dëgg du xaste, mais nañ bàyyi bala set.
Góor dëgg lu muy def?
Day jëf.
Moom nee na day jëf.
Waaw, nañ bàyyi bala set incha allah.
Reug Reug, bu ngeen xeexee.
Luy xew suba, Yàlla suñu borom moo ko.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Moom laa lay expliquer. Est-ce que wóor na ni man dinaa génne fii?
Non, dinañ génn ñun ñëpp incha allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Dañuy sabablu, non?
Waaw.
Ok, mais nañ Nañ bàyyi ba la set incha allah.
Non, dama ne bu ngeen xeexee.
Bu ñu xeexee, bu ñu bëree, si kàttanu suñu borom, bu si Yàlla àndee, damay am ndam.
Mais Reug Reug, ngay daje ak sa nawle, mu ne la maa la mën fuuf, ñaawaay dong nga ma ëppale. Nga ne noonu nañ bàyyi ba la set.
Non, loolu du dara. Góor moom moomul xaste. Góor dëgg du xaste, gaynde dëgg du xaste. You know, kenn ku ne am na Yàlla suñu borom lu mu la moo ñaale, da nga naan miig toog si. You know, mais dama koy wax lu tuuti lu bëriwul.
Mooy?
Combat yi mu loon am ak combat bi du benn.
Lan mooy différence?
Lan mooy Différence?
Bëre maa ko dax bëre, doole maa ko ëpp, maa ko dax xeex. Te bu Bala set incha allah.
Ñaa. Ñaa sa waay dugg na sa garde, dugg na sa garde.
Ñett yëpp nee na moo ko ëpp.
Agressé na la, dugg na sa garde, agressé na la. Li mu wax yaa ko dégg, yaa ciy tontu.
Man moom kon maa ngi sant Yàlla bu baax, di wax ni kon amateur yi incha allah dinañ seetaan combat bu neex, parce que combat bi nag dafa yàgg.
Waaw.
Dafa yàgg nag.
2024.
Amateur yi lépp luñ ci meroon rek dañ ko war a bég ci bu ñu bëree. Li mu wax nii mu dëggal ko ci xeex bi, ci ëpp doole bi, ci mën a bëre bi, mu dëggal ko sama diggante ak moom, amateur yi mën a kontaan, parce que combat bi dañ ko xaar lu yàgg. Donc dañ leen war a offrir loo xamante ni ñoom dañuy bég kontaan ci xaar bi ñu ko xaar. Donc lii mu wax nii na ko dëggal sama kanam incha allah, na ko dëggal bu baax a baax, na dëggal boppam.
Mais ñaa dama gis nga sóobu trop ci mbojju Reug Reug, xamal ko ni lépp lu mu indi dina fi fekk lu ko supérieur. Est-ce que yow da nga ko nat xool ko mu bëre, mu wóor la ni qualité yi nekk ci yow nekkul ci moom, bëre bi nekk ci yow nekkul ci moom, xeex bi nekk ci yow nekkul ci moom, te moom gëm na ni moo la dàq bëre, moo la ëpp doole, te moo la moo la mën?
Ñett yëpp.
Mais ñun dañoo bokk làmb ji ba pare, dañoo xamante. Yéen ni ngeen ñuy xam-xam-xam, ñun mbëri ñoo gën a xamante.
Ci naka?
Ci xam naa ko bu baax, moom xam na mu bu baax. Li muy wax nii, bu arbitre soufflé mu dëggal ko si bopp, dama koy wàcce.
Yan qualité moo nekk ci
Bu dëggalee boppam di xeex ak man, wala mu bëreeg man, wala mu wane mën a dooleem, dama koy wàcce. Moom xam na loolu.
Maanaam da nga koy dóor mu daan.
Non, dama ne na dëggal boppam rek.
Bienvenue.
Eh mbër, eh.
Yëkkatil micro bi.
Mbër, eh.
Bienvenue.
Dëggalal sa bopp.
Non, ma dëggal sama bopp loolu bu ma ko wax boo ji.
Waaw. Liñ la wax fii nii yëpp.
Non, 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 xoolal.
Gars yi Combat bi yàgg na de.
Jàmbaar. Jàmbaar, xaaral ma expliqué la. Dëggal sama bopp moom bu ma ko wax.
Waaw, dëggal sa bopp bu baax. Li nga wax nii nga jëf ko nag.
Incha allah rabbi.
Waaw, li nga wax nii nga jëf ko sama kanam.
Bul buuse rek, yow taxawal di ma xaar.
Non, dama ne yow doo ma wax lu may def.
Waaw, baax na, bañ àgg si.
Eh.
Di nga xam Jarul ma lay xool.
Xool ma fii, eh. Man doo ma wax li may def.
Waaw, lu tax ñeme woo ko xool Reug Reug? Bul xool sa bopp ci écran bi, xoolal sa waay.
Doo ma wax lu may def de.
Dama kaa maanaam.
Xool ko nga wax ak moom.
Xaaral ma expliqué la, père. Kii amul lu may xool si moom. Dégg nga ma?
Amul looy xool ci moom.
Non.
Jour ba dina ma xool.
Tëdduma sax bay xalaat Boy Niang.
Loolu yàggatul.
Lu leer nañ laa la wax.
Bay xalaat Boy Niang te war a bëreeg moom.
Non. Non, xalaatuma ko. Ndax amul lu ma jaaxale. Amul ndoxtu bëre bi. Comprendre nga? Amul doole bi.
Amul lu ma mën a jaaxale si géew.
Mais nee na da lay wàcce, ça veut dire que
Xanaa lenn, Yàlla suñu borom ànd ak moom. Mais comme mu bëreeg man daan ma, Yàlla suñu borom ànd ak moom. Mais dama koy wax lu tuuti bëri.
Nee na da lay wàcce.
Bëree, muy bëree, muy xeex ak muy doole, na dem uti ka.
Man aw ma dara.
Voilà.
Père.
Non, dama lay wax rek.
Jarul may wuti dara parce que man aw ma dara.
Voilà.
Mais incha Allah bu dëgëree boppam dama koy duma, dama koy daan.
Baax na, incha Allah rabbi. Amul problème, maa lay déglu. Waaw, ok. Incha Allah.
Dama ne boo dëgëree sa bopp dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, bu soobee Yàlla nañ ci àgg.
Man aw ma dara, wutiwuma dara.
Amul problème.
Aw ma dara, wutiwuma dara. Mais boo dëgëree sa bopp sama kanam dama lay duma, dama lay daan, incha Allah rabbi.
Naa la bàyyi wax ji nga wax.
Man damay wax, damay jëf, mbër. Damay jëf de. Waaw.
Mais Boy Niang, yéen ñaar bu ngeen sampee jaaga nag.
Day neex.
Taxaw xeex, est-ce que yow xalaat nga, du ma wax ñeme nga, mais est-ce que xalaat nga taxaw arbitre sifflé nga xeex ak Reug Reug?
Mais mënut a ñàkk, loolu la gaa yi di xaar, ñu xeex bëre. Bu fekkee dina ko fa xaar moom.
Da nga yaakaar moom du la fa xaar, da lay daw.
Waaw, combat am yëpp.
Mais Reug Reug musuñu ko gis mu arrière.
Waaw.
Musuñu ko gis mu daw bagaar. Combat yi nga xam ni bëre na ko ak de grands champions yëpp, dafa ñëw dëggal Kon Boy Niang,
Jàmbaar. Père.
Wuyu ko.
boo taxawee Ah.
Père.
Wuyu ko.
Man mbër du ma gëddal may génn saako. Samay combat, xoolal samay combat yëpp.
Kan lañ gëtën mu Kan lañ gëtën mu génn saako?
Musuma génn saako. Moom ak Tapha Tine lu mu def, moom ak Tapha Tine lu mu def, daa daw ba lamb ji jeex.
Père.
Man loolu rus naa kaa def. Man Reug Reug, man Reug Reug.
Waaw.
Bu ma namee def loolu, ma tikki sama ngemb dem toogi def leneen.
Père.
Mais loolu du ma ko def.
Xam nga da ngaa wax léegi nga ne du daw def lépp, mais day yoru.
Yoru maan la.
Waaw.
Mais bu may yoroo tey daan nag.
Xeex bi saxee mu, bu xeex bi saxee mu dem yoru de.
Mais bu may yoru tey daan nag.
Waaw, fii boo yoroo nag Mbër, boo yoroo nag maa lay xaar de.
Bu may yoru tey daan nag.
Waaw, pare fépp maa lay xaar de.
Mais Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Maa lay xaar de.
Boy Niang, dégg nga moom li mu wax?
Loolu maa lay xaar, mbër.
Voilà.
Waaw.
Boy Niang, dégg nga moom li mu wax? Nee na moom musul bëreeg moroomu mbërëm daw génn saako yi, taw def nga ko kon.
Waaw, léegi moom ci man lay gisee leneen.
Boy Niang, del wax nit looy def nag sa waay.
Man Mbër, Man damay wax, damay jëf.
Yow bàyyi ma waay, yow gaañ. yow génnal si li nga nekk. Non, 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 non. Yow boo nee yow rek may dox sama kaw, génn ma saako yi.
Damay wax, damay jëf.
Non, dama laa posé question.
Dama ne.
Waaw, question laa lay Waaw, ok, kon waxal.
nekkul yaa may posé question. Yow doo ma wax li may def.
Kon waxal.
Ñi posé question ñu ngi nii toog. Yow Dégg nga li ma la wax?
Non, waxal laa la wax, waxal. Waxal waaye yow doo téye sa loxo bi nga naan waxal.
Dégg nga li ma la wax laa wax.
Fontoo nga naan da ngay wax.
Ñeme na la.
Dégg nga li ma la wax laa la wax.
Waaye ñun lambaa ñu boole.
Waaw.
Bu dul woon lamb doo ma joxoñ.
Moo tax dañuy bëre, dañuy xeex.
Non, doo ma joxoñ laa la wax.
Mais yow yaay kan yow?
Waaw, baax na.
Xanaa da ngaa sax ay laaf.
Non, bul lijjanti lu ma doon. Sa yoon nekku si. Sa yoon nekku si li ma doon, sa yoon nekku si. Li ma doon ak li ma doonul, sa yoon nekku si.
Loolu bu ko lijjanti yow.
Kon nag sa gémmiñ moo gën.
li may wax bu ko Man doo ma wax li may def yow.
Da ngay wax. Bëri wax trop.
Man doo ma wax li may def.
Lekkal micro bi.
Lu leer laa lay wax, man doo ma wax li may def. Laamu moo ñu boole, dañuy bëre, dañuy xeex, incha Allahu rabi.
Mais Reug, dafa mel ni yaa ngi commencé yéeg de bay teg micro bi.
Non, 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 da ngay
jëlal micro bi. Waaw, sportif nga.
Waa
ba nga jàkkaar, mais non, da nga jàkkaarloog moom face à face la ñu wax.
Tey ba si wax la.
Moom lu muy wax ngay mer.
Non, non, waxagu leen de.
Looy mer?
Des na de. Jëlal micro bi.
Looy mer? Looy mer?
Non, yëkkatil micro bi rek.
Moom dafa mel daf la commencé déstabiliser.
Père.
Ah.
Man sportif la.
Waaw.
Xam nga mbër lu tax ñu koy wax? Da ngay mëtal lépp. Man dama mëtal lépp toog.
Kon moom matalul lépp.
Non, waxuma. Kale.
Non, da nga ne Waa ñëw.
sama wax, non, déglul. Déglul Sama wax.
Waaw.
Dee ko wax, dee awal, del wax li ma wax.
Waxal.
Dama ne la.
Waaw.
Sportif.
Waaw.
Da ngay matal lépp.
Te yow?
Matal naa lépp.
Moom? Non, yéen ñaar yéenay jàkkaarloo, yéenay bëre. Reug Reug, Reug Reug, ne t'énerve pas là.
Non.
Yëkkatil micro bi. Mais combat bi, est-ce que xam nga combat bi, yéen ñaar amateur yëpp dañu ne fi ngeen nekk du seen place. Yéen ñaar bu ngeen bëree ba pare ci qualité maanaam supérieur ngeen jëm. Yéen ñaar fi ngeen nekk du seen place. Dafa yàgg.
C'est-à-dire Combat bi.
Waaw.
Combat bi daf leen a stagné ci benn position bu nga.
Dafa am lu mu tëj ci làmb.